Salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax ni dalee na jàmm seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi fii seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Serigne Aliou Ngom. Serigne Aliou, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu askan bi.
Waaw, wala hawlun wala quwwatun illa billahi alil azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Wa ba'du, assalaamu aleykum jamian. Gannaaw sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di nuyu mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ak ñu ci réew mi ak ñu ci bitim réew, ci site bi nga xam ne mooy Dakar People. Bisimilah.
D'accord, am na solo. Ñu waxtaanee itam, da nga fay amoon problème yow sa diggante benn sëriñ. Ba ngeen dem sa police. Diggante ak affaire boobu noonu, fan la mujjee?
Waaw, alhamdulilah. Balaa may wax dara rek, damay ñëw rek ci hadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne kullu ibnu aadama xataa'u taa'ina. Nee na mboolem doomu aadama yi dañuy juum, waaye ci ñi nga xam ne ñoo gën, ñi nga xamante ni ñoo gën ci nit ñi, mooy ñi nga xam ne dañuy juum ba pare nangu ne dañoo juum. Bu yàggul am na benn vidéo bu ñu fi defoon, mu jur fi wax yoo xam ne presque àgg nañ ba ci yoon. Yoon xamal ñu ñaari mbir nag, xamal ñu nañu ngay wax tudd turu nit ci internet, ci média, du yoon. Ngay wax tamit tudd waajuru nit du yoon. Kon ñu ngi profité ci occasion bi di ci jéggalu sëriñ boobu nga xam ne moom la ñu amaloon kii boobu, muy sëriñ Diop Xaas, moom ak waa këram ak mboolem ay soppeem, ci nag ci tudd gi nga xam ne moom la ñu tudd turam, ak ci tudd gi nga xam ne wax gi nga xam ne moom la ñu wax waajuram. Ñu ngi ko ci jéggalu, di ci jéggalu ay soppeem, di ci jéggalu tamit ay waa këram. Di wax ne nag, di wax ne ñu ngi wax tamit ne mbooleem jaam Yàlla yi nga xam ne ñu ngi fiy ñëw, ñu ngi wax ne képp koo xamante ni ñëwati nga ci ñun rek, li nga xam ne moom moo ñu boole ak yow, lu ñu lii nañ ci wax te bañ a wax ci yeneen ak yeneen. Gaa ba problème bi amee, am na yu bëree bëree bëri yoo xam ne xew na ci, mais jarul expliquer. Olof day wax ne netti lu xuloo day indi xuloo. Loolu daal lañ am luñ ci wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
D'accord, mais dëgg la, mais dañoo gis ni yow da nga ne carrément dafa am ñenn ñoo xamante ne dañ fi ñëw di wax. Est-ce que ñoom dañoo nekk di ñëw di wax ci Serigne Xaas?
Waaw, xam nga loolu du ñàkk ci sëriñ. Nit dina ñëw ci yow ne la jaar naa nangam, jaar naa nangam, jaar naa nangam. Mais yooyu daal maa ngi koy kii daal. Maa ngi wax ne daal nañu kii yooyu noonu. Waaw, parce que daal olof daal nee na nettali xuloo day indi xuloo. Waaw, ñu ngi profité di ko jégalu ci ñaar yooyu noonu ma wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.